Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen balu àq yéen ñëpp te di leen balu àq, di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare bu baax suñu kilifa yi tedd yi toog. Mu mel ni noo ngi fii ci Touba, ci mbaarum Daaru Xudoos, ci bisub xasida bu Touba di amook alxames tey ji le 2 novembre. Ñu ànd ceeg fédération Mawahibou Nafi bi nga xam ne moo boole mbooleem kuréel yi ne ci Touba ak li ko wër, ci njiital Serigne Cheikh Dieng mi jëwriñu fédération bi. Mu mel ni ci suba ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, ci njàngom alxuraan, ci durus ko ak njàngom xasida, ci rajas ko ak yëkkati ko. Fas yéene koo demee ba guddi gi sori, ñu doog yëkkati jotaay bi. Mu mel ni ñu so suñu wetit suñu jëwriñ ju mag ji di Serigne Khadim Diop Naim, feggoo ak Serigne Cheikh Mbaj, nga xam ne Serigne Khadim Diop Naim jiite na fédération Mawahibou Nafi bi. Yàlla dogalee mu génn dem sow, ci la ko Serigne Cheikh Dieng doog a génn, doog a jiite. Waaye Serigne Khadim Diop Naim mi jiite na fédération Mawahibou Nafi, doxal ko doxal yu am solo, am solo, am solo ba liggéey bi ak si fii tey jii. Kon mu doon it jëwriñu daayira Mafatihul Bichri bu Touba, moom lañ fas yéene jébal kàddu yi moom itam, moom mi nga xam ne xam na lu baree bare ci liggéey bi, ndax démb la ci, tey la ci. Kon moom lañ fas yéene àndal, sëñ Xaadim Diop Naim, jëwriñu Mafatihul Bichri. Sëñ Xaadim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Cheikh, maa ngi lay fay nuyoo, di tàmbalee suñu nuyoo itam ci ku tedd ki muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Suñu ko nuyoo rek, nuyu nañ ñëpp. Di nuyuwaat sëñ Amsatu moom Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne moom mooy kilifa ak liggéey bi, di suñu jëwriñ, ak sëriñ Moussa moom sëriñ Mahmoudan, ba wàcc ba sëriñ Cheikh Dieng mii nga xam ne moom mooy jëwriñ ji leen fi nekkal, ji leen fi teewal. Di gën a am mbégte rek ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu yàgg la, boo xam ne ñoo ngi ko sosoon ci jamonoy 2008. Bañ koy sosit, mu nekkoon ñun ñii ñëpp, sëñ Cheikh, mu nekkoon yitte ju rëy ak pas-pas bu dëgër boo xam ne si nii moom moo ko puus ba mu agsi fii mu nekk nii tey jii. Te lépp itam jublu woon ci pas-pasu liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi, ci liggéey bu sell. Ndax booba gis nañ ne kuréel yi, kenn ku kuréel gu nekk yaa nga ci wet ga nga nekk di def la ngay def, mu doon liggéey bu am solo. Waaye ñu seen ne kenn ku nekk da ngaa wéetoo sam roq rek. Ñu ne kon nañu def yitte fexe ba kuréel yi ñu dajaloo, su ko defee ñu gën a soppante, gën a xamante, gën a miinante, ndax dana waral tamit soppante googu sax gën a mën a am. Ca lañ ca tàmbalee dox ay jéego. Mu nekkoon ñun ñi ca bokkoon ñëpp, mu nekkandoo woon rek, ñoom sëñ Cheikh Mbañ, ñoom sëñ Khadim Cissé, ñoom ñëpp rek ñu àndandoo dox ca yitte, dox ca yitte ba dajale lu mu néew néew 70 kuréel, di ca def ay waxtaan yu baree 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 bare, di daje di sottantee xalaat. Waaye nag la njëkk a daje mi ngi toll ci juróom-ñaari kuréel rek, di ko waxtaane, di ko waxtaane, di ca def ay liggéey ba mu mat 70 kuréel. Loola it ca lañ daal di taxawee jamono jooju, ci jamono yi sëñ Alaaji Baara la. Ñu dem ci moom, yëgal ko, ñu sàkku ci moom ndigal ci suñu daje boobu noonu, mu jox ñu aw tur woo xam ne si ni mooy màndargal jëmmi mbooloo mi. Jox ñu ndigal itam ñu taxawal bis bii nga xam ne moom la ñuy taxawal, muy bisu xasida bi. Mu jox ñu ci ndigal, ñu tàmbale woon ko ci at moomu muy 2008, di ko wëyal ba agsi ci jamono jii, ba agsi ci bisu tey jii. Loolu lépp nag booba ak léegi nii ñi ngi ci sant bu baax, ndax lañ ca bëggoon lépp mi ngi am. Ndax diggante bi tax na kuréel yi léegi, jàngkati xasida yi, rawatina ahlu kuréel, ñëpp xamante nañ. Ka nekk Surak, ka nekk Mbal, ka nekk Xayra, ka nekk Daara Xudoos, ka nekk Daara Minan. Bu njëkk distance daa amoon ci ñoom. Liggéey bi li ci gën a am solo mooy dindi na distance boobu, amatul distance seen diggante. Ñoom ñëpp léegi benn lañ. Ku ci nekk xam nga sa morom xam bu baax, seen lépp di benn. Ndax bu lu jiitu boobu fekkoon na kuréelu jàngkati aw yi, muy Mawahibou Nafi bi nga xam ne moo doon ëmb jàngkati aw yi, ñoom amoon nañ loolu, ndax amoon nañ dajaloo googu. Waaye nag ci kuréel yi la dese woon. Waaye ba loolu amee rek, Da caa def ak ubbiku goo xam ne nii tax na fi mu toll nii tey jàngkatu kuréel yi mboole seen ñoom ñëpp xamante fii ci dëkk bi ci Touba. Loolu nag kon day mel ne lañ ci bëggoon bu doon objectif ñu ne atteindre nañ ko. Li ci des nag mooy ñiy fexe ba sàmm loola, nañ koy sàmmee nag mooy nii ñu koy defee. Bu ko defee loolu di wéy saa su nekk rek. Ngir bañ a guddal kaddu yi, sëñ Cheikh, loolu rek lañ lay tënkal ci liggéey bi daal, xam ne daal ñi ngi ciy sant ci anam yi nga xam ne nii noonu lañ koy defee, di ñaan lépp luñ ci def Serigne Touba nangul ñu ko, gënal jëmale liggéey bi kanam. Di ci santaat bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ci nekk suñu kanam tam, di ñu ci soññ, di ñu ci dëgëral, di ñu ci jàppale it seen kem kattan, muy sëñ Amsatu moom Cheikh Souhaïbou ak Serigne Moustapha am Serigne Mahmoudan. Waaw, di santaat jëwriñ sëñ Cheikh Dieng moom mi nga xam ne itam ku nekk xam ne yitteem jëpp jël na ko def ko ci liggéey bi ak ñi mu ko àndal ñëpp. Loolu it ñoo ngi leen ciy santaat bu baax, ndax ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na jege wun fi, yéen ñu ñu fi nekkal, lépp luñ ci war a def rek yéen a ngi koy def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Mu mel ni kàddu yi moom daa mel ni mënutoon a ñàkk, ndax kàddu yi am solo, ndax fàttali nga ci démb lu am solo loo xam ne si néewaa na ñoo xam ne xam nañ ko ci mujj a bokk. Loolu nga ci waxee njariñ la lu rëy rëy, ndax dem na ba xamante googu am ba kuréel yi dem bay def ay fédération ba noppi wëlbatiku tënkuwaat ci biir Mawahibou Nafi. Kon loolu sëñ Xaadim lu am solo la loolu. Waaye sëñ Xaadim, kuréel yi nga xam ne si ñu ngi ci biir Touba, xëy na ci barab yi fasantikoo te tabbeeguñ ci Mawahibou Nafi, xëy na xamaguñ ko wala buñ ko xamee tabbeeguñ ci, ana kuréel yooyu lan nga leen di wax?
Waa kay sëñ Cheikh, loolu it kuréel yooyu dañ leen di soññi rek, di leen xamal ne lii nii doonul lool kenn, luñ lool ñëpp la, ñëpp a ko bokk. Maanaam sababu initiative ni ma ko waxee ca tàmbale ba mooy ak booloo lañ ci jublu woon. Booloo gi doonul loo xam ne dañ ne Mafatihul Bichri ko moom wala Mawahibou Khoudoss ko moom wala keneen ko moom, déedéet, lu ñëpp bokk la. Ñëpp, képp kuréel gu bokk Touba rek, maanaam bokk ci liggéey bi, maanaam daa doon lu war. Noonu la ko sëñ Amsa di doon soññee itam, saa su nekk noonu la ko daan soññeel boppam. Daana ci àgg sax kuréel gu ko seet si mu laaj la ndax bokk nga ci. Boo ne ko waaw, mooy la kon fa tabarakallah. Boo ne ko bokkuma ci, mu soññ la, jox la digal ne la tàbbi ca, ndax xam ne ne liggéey bi yëpp benn la te ñun ñoo ko bokk. Kon faaw rek ñu xam ne lu ñu bokk la. Muy liñ ci jublu moom mooy benn la suñu bopp, te li ñu boole itam lu yomb la, terewul kenn ku nekk na nga bëgg a doxee ak ca la nga bëgg a nekk nga nekk ca. Ndax ci misaal, maa ngi nii nekk Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri ku nekk xam na ne ma ngay dox nam bëgg a doxee it ma ngi koy doxee. Bu ko Mawahibou Nafi soxlaa, ci lu mu ko soxlaa mu ñëw ànd ak ñoom ca lañ ko soxla. Bu noppee kenn ku nekk daal di delluwaat sa bopp. Kon kenn ku ci nekk ñu di la xamal ne liggéey bi noonu dong la demee. Fu waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay tàllal loxo di la woo ngir nga ñëw tabbi ci liggéey bi te xam ne ñoo ko bokk. Ndax dañuy wax ne aljamaatu rahma, olof di ko wax naan mbooloo mooy doole. Kon doole jooju nag lii tax mu gën a mën a feeñ mooy képp fépp foo xam ne si nii kuréel la nga fa rek nga ñëw sosu ci liggéey bi. Xëy na itam am na ñu baree bare ñoo xam ne message bi daal leerawul ci ñoom nii ba ñu xam ne liggéey bi lu ñu bokk la. Waaye bu leen leeree, ndax gannaaw booba ak léegi rek kuréel yu baree baree bari ci loon sosu. Bu fekkee ne itam woote bi daa àggul woon ci ñoom, ñoom buñ ci déggee sama kàddu yi ñu xam ne it noonu dong la liggéey bi demee. Fuñ mën a nekk rek nañ xam ne tàbb gi moom ngëneel la rek, ngëneel la, ndax lañ ciy def ñun ñëpp ko bokk. Te bu ko Sëriñ Tuubaa gërëmee, ñun ñëpp ñu bokkaan gërëm li rek, loolu yi kese la. Kon ñoo ngi ciy woowaat ñëpp, di leen ci soññ bu baax, te xam ne doolul lool kenn, loolu ñëpp la rek.